الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñ boroom, moom mi nga xamee ne moo wax ci téereem bu tedd bi ne melal boppam ne man maay Yàlla mi nga xamee ne maa sàkk lépp, te lu am maa ko dogal, lépp lu am ci àdduna maa ko dogal. Di ko sant, di sukkandiku ci moom, tey seede ne képp koo xamee ne gindi na la dara mënu laa réeral, waaye képp ku mu réeral dara mënu laa gindi. Tey seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor ku dul moom. Di seede ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaamam la, ndawam la, yal na Yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc. Tey sunu waxtaan dañ ko jëmale ci gëm ndogalu suñ boroom. Gëm ndogal dafa bokk ci ponki gëm Yàlla, ndax suñu gëm Yàlla du mat lu dul dañoo gëmaale ne lépp lu am suñ boroom moo ko dogal. Te alayhi salaatu wasalaam moo ñu koy leeral, ndax nee na gëm Yàlla mooy nga gëm am ak suñu boroom, waaye gëm ne moo yokk, moo yónni malaayka yi, gëm ay malaakaam, waaye gëm téere yi nga xamee ne moom la wàcce, waaye gëm yonent yi mu yónni, waaye gëm ne bisu penc dana ñëw, waaye nga gëm ne lépp, nga gëm ndogal suñu boroom, moo xam ndogal ba dafa neex daf ba dëppoog bakkan wala mu naqar. Gëm ndogal nag mooy nit ki gëm ne suñu boroom lépp loo xamee ne dana nekk ci àdduna te aju ci mbindeef yi wala mu aju ci jëfi doomu aadama, suñ boroom xamoon na ko, xamoon na lépp loo xamee ne dana ñëw ci àdduna, suñ boroom xamoon na ko, bindoon na ko. Te lu ci am itam na ko suñ boroom xame woon noonu lay amee, na ko suñ boroom sàkke woon ca azal noonu lay amee. Moo xam dafa aju ci jëfi doomi aadama wala dafa aju ci mbir yi nga xamee ne day xew te doomu aadama mënu ci dara. Lépp la suñ boroom bindoon, lépp la xamoon, te lu ci agsi itam na ko suñ boroom xame woon noonu lay amee. Loolu mooy gëm dogalu Yàlla. Te loolu Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu mi ngi ñu koy jàngal. Nee na yéen waxambaane yi na ngeen xam ne gëm ndogal mooy nit ki dëggal, wóolu ci lépp loo xamee ne dafa am ci jamono wala mu am ci ay jamono, moo xam lu fës la wala lu nëbbu la, loolu day ci xam-xamu suñ boroom la amee, waaye ci coobareem la amee, waaye ci kàttanam la amee. Kon lépp lu am ci àdduna fekkoon na suñ boroom xam ko, waaye itam lépp lu am ci àdduna dafa neex suñ boroom, waaye lépp lu am ci àdduna ci kàttanu suñ boroom la amee, ndax lépp lu taxaw moo ko taxawal. Huwa qayyumu samawati wal ard. Ndogal nag mën na wax ne dafa séddali ko ñaar. Buñ bëggee xam ndogal suñu borom, mën nañ cee génn ñaar yoo xamee ne ay ndogal la yu bokkut. Am na ndogal yoo xamee ne doomu aadama mënu ci dara, day dal ci kawam te du ci sañ a bañ, ndax ku ne kenn sa kenn tànnu waxtu ngay juddu, kenn tànnu ko, ay waajur itam kenn tànnu ko, waxtu ngay faatu itam kenn du ko tànn. Kon bari na yoo xamee ne day dal ci nit ki te du ci man dara, suñ borom moo koy dogal. Moo tax suñ borom ne Man de maa tànn, maa sàkk, waaye maa tànn itam. Amu leen ak tànn yéen mbindeef yi. Lu ci bari day dal seen kaw, ndax ku sañoon doo wéradi, ku sañoon doo jeexal dara ci wërsëg, ku sañoon lépp lu baax rek danga koy am. Waaye nag suñ borom mooy joxe. Moo tax mu ne na nga wax yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dara du dal suñ kaw lu dul lu suñ borom dogal. Loolu rek mooy mën a dal suñ kaw. Kon suñ borom mi nga xamee ne moo am kàttan, mooy dogal, ci moom la ñuy sukkandiku. Loola tax Cheikhul Xadim wax ne am na ñeent yoo xamee ne suñ borom pare na ci, kenn mënutu ci dara, kenn mënu koo yokk, kenn mënu koo wàññi. Nga ne ko ñeent yooyu mooy lan, mooy yan? Mu ne dëelu nit waxtu bu mu war a faatu, suñ borom pare na ci. Waaye jikkoy doomu aadama, jikkoy doomu aadama du mën a mënta soppeeku, moom it suñ borom pare na ci. Wërsëgu doomu aadama, wërsëg kenn mënu koo yokk wala nga wàññi ko. Waaye itam bindu doomu aadama, ku nekk ni la Yàlla bindee mënoo ci dara, mënoo yokk ni nga guddee wala nga wàññi sa poids, wala ni la suñu borom bindee nga wàññi ci wala nga yokk ci. Kon Cheikhul Khadim nee na kon dara loo xamee ne dana wuuteeg coobaru suñu borom munta am. Lu neex suñu borom rek mooy am ci àdduna, donte nag da nga am ay bëgg-bëgg yow murit bi, ndax nee na njariñ ak lor ci sorom suñ borom lay jóge. Kon na nga moytu tere yi tey jëfe ndigal yi. Waaye nag am na dogal boo xamee ne nag doomu aadama doon na ca dara, ndax suñ borom bi mu sàkkee yemalewut, dafa sàkk gàncax nga xamee ne du yëg dara, sàkk ay rab yoo xamee ne dana yëg waaye nag dañ koy womat, waaye sàkk doomu aadama nag jox ko xel, jox ko kàttan, jox ko bëgg-bëgg. Xel mi mu ko jox looloo tax mu nekk responsable ci boppam. Bu ñëwee yowmal xiyaam dañ koy laaj ay jëfam, ndax lépp lu muy def kem xel mi nga ko jox ak kàttan gi nga ko jox moom la koy defe. Te suñ borom moom lépp loo tàmbale rek mu àggale la ko. Suñ borom mooy sàkk lépp, waaye nag doomu aadama mooy jug jëm ci dara, mooy bëgg dara jug jëm ci, jug di ko def. Boo ko bëggee yéene ko, suñ borom mottali la ko. Mën nañ cee joxe misaal rek, am mbay, ku ne xam ne ne ñun lan cay def mooy bu sebbuloo ñu dem ji, di ko toppatoo ci lépp loo xamee ne dana ko yàq. Waaye nag suñ borom mooy meññal, suñ borom mooy saxal. Léegi-léegi nawet bi day bari lool, taw bi bari lool te du meññ. Kon suñ borom mooy saxal la nekk ca gerte, ci ay vitamine ak ci lu baax lépp suñ borom moo ko cay def. Waaye doomu aadama moom ji rek la man ak di bay, waaye suñu borom mooy saxal, mooy meññal. Loolu moo tax suñu borom di wax ci alquran ne dëgg ñëw na ci yéen, te mooy lislaam jóge ci seen borom. Képp koo xamee ne gindeeku nga, sa bopp nga ko defal. Képp ku tegu ci yoonu jub, sa bopp nga ko def. Waaye képp ku jaar ca ñall wa, loolu itam sa bopp nga réeral, sa bopp nga koy def. Kon doomu aadama ay jëfam Kenn forcé wu ko ci, waaye yoon suñ borom daf ko jox xel, jox ko kàttan. Loolu moo tax lu muy def mu def ko. Moo tax yowmal qiyaam nit ki mën naa wax ne jéggal ma yu suñ borom, man damaa juum, waaye munte wax ne la ma daan def ci àdduna dañ ma ko forcé wala sañu ma ko bañ. Ndax ba ko suñ borom joxee am xel, jox ko kàttan, boobu la wàcc ak moom. Te ñu baax ñi fépp fu ñu àgg ci gëm loolu ak xam loolu, foofu lañ ko àggee. Ndax lislaam ku ne xam na ne saxaaba yi ñoo ko tasaare ci àdduna bi, te seenu njàmbaar ak seenu gëm Yàlla ci lañ ko tasaare ba tax ñun ñi mën cee jariñu. Gëm ndogal suñu borom nag dafa bari yum ñu mën a jural ci àdduna buñ ko defee te gëm nga wër. Ana lan la ñuy jural? Mooy bon boni bakkan yépp dañu koy saafaral. Nit ki bu gëmee ndogal suñu borom gëm gu wër, dootu amati jàngoroy xol. Ndax bu xamee ne njariñ ak lor suñ borom moo ko yore, dootu ragalati kenn wala muy yaakaar kenn ku dul suñ borom. Ragal kenn du ko tax a def lu mu wurta def wala mu koy wax, wala yaakaar kenn itam du ko jaral muy def lu mu wurta def wala mu koy wax, ndax lu neex suñ borom rek ci lay sax. Looloo tax Cheikhul Xadim ne di indi ay jàngoro, waaye di ko di wax, di ñu ci bindal ordonnance, di ñu wax naka lañ koy saafaraa. Nee na jàngoroy ragal mbindeef wala siboor mooy tamalluq, wala di tiit ngir wërsëg, wala ngay tiit ragal musiba dal la, wala jàmbat say aaju mbindeef yi. Nee na yooyu yëpp ay jàngoro la. Ana lu ñu koy fajal? Mooy ñi xam ne kenn mënu dara ku dul suñ borom, ñëpp a tële ba mu def suñ borom. Te xam ne duñ am lu dul li nam suñ borom ak lu dul li nga xamee ne suñ borom dogal na ko ci ñun. Ndax day nee na bindoon na lépp ba fendal xalima gam binde woon. Lépp luy am ci àdduna rek suñ borom pare na ci, nim ñu ko waxee, pare na ci dëelu nit ki, pare na ci wërsëgu nit ki, pare na ci jëmm nit ki, pare na ci jikkoy nit ki. Te njariñ ak lor ci suñ boroom lay jóge. Waaye ni ma ko waxee itam, loolu du caaginte ne nit ki la muy def daa am ko ci forcé, waaye suñ boroom moom lépp loo bëgg jug jëm ci mu kàttanal la, àggalal la ko, ndax moom rek mooy sàkk. Waaye bokk na ci yim ñu mën a jural moom gëm dogal suñu borom, day def ci ñun ak ñeme, day def ci ñun ak ñeme ba jafe-jafe yépp dañ koy mën a jànkonteel te duñ ragal, ndax dañuy xam ne suñ boroom rek moo am kàttan, suñ boroom rek moo am njariñ, moo am lor. Yàlla nañ Yàlla sàmm, teg ñu ci siraatal mustaqim, boo nañ ci ñi nga xamee ne buñ déggee ay wax dañuy tànn la ci gën a rafet ñu jëfe ko. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.